Yi maa ngi fii ci géttug Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin, l'infatigable boobu nga xamante ni jàmbaar yi fakk tëdd. Gis ngeen li mu defati gàmmu Tiwaawan bu jotee mu tàqali ko sagoom, lu mu yor ci àddina jënde ko ay nag, jënde ko ay ceeb, jënde ko diwlin, jënde ko leneen ak leneen, jox ko jaami Yàlla yi. Mooy kan? Doomi Ngalgu Njaay ji ma sila Fatim Yamb Ngoy Njaay ma joojo, jàmbaar yi fakk tëdd jaa ngi noonu. Nañ leen dem ngeen xool, ma wax leen di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def. Mu ngi noonu mbokk yi, mbokk yi, mi ngi noonu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Masila Fatim Yamb Ngoy Njaay ma joojo, Siré Daawur Njaay Demba Fatou Couleur, borom maami ñetti ndekki yi, barki Seydina Muhammad. Sidi Hadj Malick kontaan na ci yow de. Li waraloon Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, tànn la boole la ci jamaatu Nur as-Sunniya, mooy xam na ni loo am bokk nga ko njaboot Sidi Hadj Malick. Yàlla na Yàlla guddal sa fan tamay la wér Njaay ci barki yonent bi. Loo mën ren bu déwénee Yàlla nga ko mën fukki yoon. Xoolal ma nag yi, xoolal ma lii, da ngay xam ni lii barki alquranul karim, billaay njëndum yéene la. Jërëjëf Alaaji Malick, jërëjëf Seydi Aboubacar Sy, jërëjëf njaboot Sidi Hadj Malick. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine, l'infatigable baa ngi noonu. Oh, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla lafal ko cat, yàlla na Yàlla lafal ko cat ci barke yonent bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, noonu laa koy defee. Daaw nii lañ ko defante woon, fekki ren Yàlla nañ Yàlla dimbali ba bu déwénee ñu fekkewaat ko ci barke Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, addina bépp war a ànd ñaan Yàlla, Yàlla ji nga xamante ni lu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def suba ba ngoon moom la koy jox, muy lantinoor te dara yàquwul. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan te wér. Lu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def Yàlla ngeen ko bokk, Yàlla nga dem bay def li Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def. Gaa yaa ngi nii, sàmmkat yi nga xamante ni ñoo jële Abdoulaye, ñoo jële nag yi, ñoo ko jële Daara Jolof. Maalaw a ngi nii, Cheikh Ñang a ngi nii, ñoo jële nag yi Daara Jolof ànd ak Abdou Aziz Ala Ndiaye, jàmbaar yi fëkk tëdd jooju, jëndaaleel Abdoulaye Ndiaye Ngalgou 100 nag, indi ko fii ci Tivaouane. Jàmbaar yaa ngi nii, lu Abdou Aziz Ala Ndiaye def ci wàllu nag, ñaar ñii la ko àndal. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, ñaar ñii nag dama bëgg nga defal leen teraanga. Ñoo ngi ñëw.